Encore une fois, li may wax na xam naa mu naqari ko, parce que dama ne ñi fas yéene doon éponge Ousmane Sonko bi muy effacé noonam mooy les procureurs ak certains juges. Mais loolu yàgg na fi. 1960 bi Sénégal ay ma nguur gu fi toog gu ne am ngay say procureur, say juge, say policier ay say gendarme, ñu di la duma say nawle, say opposition. Li bees mooy waa Pastef dañoo dige woon Sénégal yi ni ñoom bu ñu faloo, article 80 day dañ, 254 day dañ, du su fi jàpp ci nit ci liberté d'expression ak offense au chef de l'État. Fenati nañ Sénégalais yi. Et en emprisonnant Djibé, nous montrons aux Sénégalais qu'encore une fois le Pastef a menti. Daa am benn waay bu ma sa woon naa ma yow da nga sonn ndax fenn Ousmane Sonko mënoo fexe ba Sénégalais yi.
Gis ngeen nag diggante plan de redressement ak Magal Daaru, dara xeju si, rawatina diggante Magal Daaru ak tukki gi nga xam ne ku sell ki war na ko tukki ca Turki. Tontu ci paa bu naafeq, paa bu soxor, paa bu iñaan, iñeti iñi ñiñi xeju si. Tontu ci kooku fena fena fen ba ñuul kuuk xeju si. Di wax ci association.
Jëm ko ma ne ko waaye dinaa leen ko wan.
Paa bii nga xam ne moo dàq fen ci Sénégal, kàddu yi ñàkk kerse yi mu teg ci kaw Ousmane Sonko, yaakaar naa nag baatu fen moom Sénégal bañatuñ ko. Dégg ngeen premier mot bi ma leen tegal ni dane état bu fi jaar da ngay am sa procureur bopp, ne état bi dañoo am procureur bu leen di effacer seeni noonu. Kon noon ak opposant bokkul. Moom firndeel na nam noonu la. Damaa bëgg ngeen diglu wax ji bu baax. Moom jàpp kon gëm na ne moom noonu la, te ñëpp xam na ne noonu Ousmane Sonko la, ndax moo ko dàqalu impôt et domaine ba mu nekkoon, moo ko fa fenal ba ndàqu ko. Te lan fenaloon Ousmane Sonko ko dem Sénégal yëpp dem nañ ba xam ne ay am maga fi jaar feni fenam dem, mais dara du ci dëgg. Yàlla faru la de, góor gi, Yàlla faru la de. Jéem a defar sa xol bii mën a def ak nit ñi. Yow bëggoo kenn, andoo kenn, yaay dangaa soxor ba ñuul kukk. Fi mu toll nii kenn xamul looy nurool. Moustapha Diakhaté mañ xamoon ak mii wuute na lépp la ko teg nag, bañ ko Yàlla yëkkati te ngay suufee muy jóg. Dip ba ñëw bi yaa ngi baagante kasaw bu kasaw ko ñëw, yaa ngi baagante kasaw ko ñëw, mi ngi baagante pale ak ci avion yi, di dem fu ko neex ci àdduna, fu mu wàcc àdduna bépp taxaw di ko ter. Loolu la Yàlla dogal. Yow ba ñëw Ousmane Sonko, dogalub Yàlla nga bañ, da nga sonn de. Sa xol bii moo la nar a rey te moo la sonal. Di wax nag ay mbokkam leen Yàlla defal xolub muñ rek, te buy génnati ngeen waajal ko. Am na couche yu mag ñiy sol, ndax lii gone sax attanu ko, waxuma la ak mag. Nee na am nañ procureur yi koy effacer ay noonam. Kon xam nga ne noon nga. Noon nag daa am nuñ koy traité, opposant am nuñ koy traité. Yow nag nangu nga ne noon nga, ndax yow amoo parti, musoo dem ci benn élection, kenn soxloo laa gis ci réew mi. Leen daal ngay def xëy sorte yi tergal bu tàng, toog di fenal Ousmane Sonko suba ba ngoon. Boo amee kenn koy fen ci réew mi, yow la, góor gi, ndax mosoo fi wax dara luñ teg suñu bët dara, te bañ nga ko ba nettali nga fii Senghor. Comme que nag histoire Senghor yaa toog di ko nettali. Wax dëgg Yàlla na 2025 ñi ndaw ñi lan soxla, mag ñu baax ñëpp a nga ca jàkkee jaamu Yàlla, uuf seenu njaboot. Waaye Yàlla daa dogal doo mag mu baax, doo mag mu yéene genn gone jàmm, moo taxit doo am jàmm. La Sëñ Abdoulaye waxoon, yéene ñëpp jàmm taxul ñëpp am jàmm, waaye yow di nga am jàmm. Waaye yow yéene ñëpp ay nga def, ñëpp duñu amu ay, waaye yow doo am jàmm, ndax sa cuqutaan gii ñu la cuqutaan ngay tëb di dal na nii nii nii, du kàttan gu la ko may, du doole ju la ko may, du wér gu la ko may, soxor rekk la ko yóbbee kese. Waaye ki ngay xas ak di ko traité lu la neex, moom la réew mi faale, moom la àddina bépp bëgg a teg bët. Yow nag foo jublu di nga mel ne xaj bu dugg ci ngéntal pël. Bu soobee Yàlla, insha Allahu rabbi, foo jaar ñu ne doo fi, ndax bañ dogalub Yàlla bi nekk ci yow. Sa xol bee bon, bëggoo kenn, kenn bëggulaat nag. Nit ñi am nañ seen fulla. Dafaa jaxate noppalul bi fenkat amee ci réew mi, yow yaay fenkat bi, ndax président Ousmane Sonko lu mu mas a wax teg nañ ci suñu bët. Moom nag du la tontu, ndax mosoo wax ba mu tontu la. Dalaa classé ci mag ñu bon ñi, ci la la classé, mag ñu bon ñi ci la la classé. Moo tax amul sa jot, du lu sax déglu. Ñun ñoo lay déglu, di la tontu, di la tibb tibbee, te doo ci man dara. Olof Njaay nag dafa wax ne képp ku ñu fen sa waajur ba am la ca, nga fen ca ba am ca doom, loo gis ay fen nga koy teg.
Des mauvais perdants, ñoom xaju balcon ak kooku bopp bi di mel ni tegu welo xaju ci de. Nanu focus, focus rek.
Wax ku sell ki mu jox ñoom mbay peex, mu tegook ñoom loxo sax moo ko gën. Waaw, ku sell ki nag, waaw, mbay peex foo ngeen di tegoo loxo ku sell ki. Mbay peex borom mbaax la, waaw, danga koy comprendre. Da leen di tegoo loxo rek, dafa rafet, dañ la ko ñaan. Waaw, seen oto yi amul essence, loolu baaxul. Da leen di tegoo loxo, rafet na ci trop.
Paa bi ngeen di gis ci kaw, Moustapha Diakhaté, ci paa yu alku yi la bokk. Paa bi dafa alku parce que boo xoolee président Bassirou Diomaye defu la dara, Seydina Ousmane Sonko defu la dara, mais nga seex leen sa gémmiñ gu bon gii ne doo leen yàbbi yàbbil ñii Sénégal mun a avancer. Yow yaa bon, sa xol bee bon, dara ju jotu la de, xol wu bon maanaam moo la téye. Bu fekkee nag sa àdduna neexul ci nguuru Firawna Sall, Macky Sall, sa àdduna neexu ci, jàppal ne dootul neex. Te man dama gëm ne yow sa kër mooy Rëbës. Li nga dese sa dund gi, jàpp naa ne Rëbës nga ko war a mënoon jeexalee. Bul fontoo Sénégalais yi. Plan de redressement bi, li Seydina Ousmane Sonko wax mooy dëgg. Ku ci wax leneen lu mu waxul, da ngay duul. Waxoo dëgg, Moustapha Diakhaté. Nga ne yaay déchirer plan de redressement bi quoi. Yow foo toj? Sa doom yi nga jur sax mënoo leen jubbanti. Mais c'est
Monsieur Jean Baptiste Tine, maa ngi lay ziar lu bari, di la jox sa wàccuwaay. Bii mooy sama troisième vidéo ma lay alerter. Te nag je le dis à président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, monsieur Jean Baptiste Tine mooy ministre de l'intérieur. Semaine bii ñu jéng, gis ngeen takk der yi, maanaam policiers yi ni nekk ak chauffeur yi ci kaw tali bi, dem ba leen di yóbbu ci seen commissariat, di leen dóor, di leen dagg ay saaga nday te teguñu ko fenn. Monsieur Jean Baptiste Tine mooy ministre de l'intérieur, moo leen jiite. Na def déclaration spéciale, xam ne danoo nekk ci jub jubal jubbanti. Homme de tenue yi nekk ci kaw tali bi mën a jox chauffeur si respect. Gis nga, yéen a ngi, billaahi, yéen a ngi bay bayal loo xamante ni, gis nga, bis bu chauffeur si di fippoo, barke alxuraanu karim, yuuxu dana jóg fu ñu ko foogew. Parce que nag man li ma mën a muñ, am na ñoo xam ne mënuñu koo muñ de, keneen mënu koo muñ. Monsieur Jean Baptiste Tine, bii mooy sama troisième vidéo ma lay alerté. Ñun dañoo gëm projet bi, buñ gisee lu koy saboté, am nañ droit taxaw signalé ko. Defal déclaration, nga wax ak ñiy monté ci kaw tali bi, homme de tenue yi monté ci kaw tali bi, ñu bàyyi chauffeur si ni saaga ndey ak di leen dóor. Gënuñu leen, gënuñu chauffeur si de. Mais xoolal chauffeuru tata bërki démb bii nga xamante ni oto ko mbëkkee ginnaaw, ñu war a def constat. Waa ji woo ko ba si commissariat ba, ni ko defuñu constat, na nga ñëw commissariat direct. Chauffeur bi ni ko man fi ma mbëkkee foofa lay constaté. Mu ñëw yóbbu ko ba commissariat, jàpp ko, di ko dóor, di ko dagg ay saaga ndey si magum jëmm moo xam ne dafa yor ay doomam, yor njabootam, di liggéey. Lan mooy ndey homme de tenue yi di saaga ndey nit ñi ci kaw tali bi ak di leen dóor? Ñun loolu lañ bëgg a xam. Monsieur Jean Baptiste Tine, monsieur Jean Baptiste Tine, monsieur Jean Baptiste Tine, defal déclaration, nga wax ak homme de tenue yi monté ci kaw tali bi. Président Ousmane Sonko, chauffeur si semaine bii gis nga li nu daj, nga commencé ko Touba si waa ji yor mboto ba Touba, jàpp nit ñi di dagg ay saaga ndey, ànd koog commissaire bu Touba ba di maltraité nit ñi. Mais lii ñii, maanaam ñii ñu si jot a jàpp, ñii ñu si jot a jàpp, maanaam dañ leen a war a summi spécial. Seen tenue waruñu koo sol parce que mérito ñu tenue bi. Da si am ñoo xamante ni dañ leen a jox tenue bi ñu di ko sol, mais on ne faut pas mériter, mérité wu ñu ko, mérito ñu tenue bi de. Doomu aadama bu xëy yoru njabootam, bàyyi leen sa kër ga, di dàq dépassam, di daw si kaw tali bi, nga arrêté ko di ko dagg saaga ndey, daa tegul fenn. Nga arrêté ko, jàpp yóbbu sa commissariat ba di dóor, tegewul fenn. Gis nga nag fa chauffeur si di mujje mooy fayul, mooy fajal seen bopp. Parce que lii buñ ko saafarul, askan wi ñoo koy saafaraal seen bopp de.
Man maa ko dund, man daaru.
Policier dana fi arrêté chauffeur.
Sama ginnaaw oto la laal. Léegi ñu war a constaté.
Fayu bu ëpp.
Waa ji ni ñëw brigade.
loxo jóg Loxo dem fu ñu ko
foogee. Woo ma ne ma ñëwal brigade, man ko man mënu ma ñëw.
Nan bàyyi dóor yi ak saaga yi te yam si pièces yi leen di laaj.
oto bi ma laalante
Ku ñu war a attesté ñu attesté la, ku si monté ba sa rosi jeex nga wàcc.
Fekkente ne AIC nga wala nga nekk policier, ñëw nga.
Fii ba frontière nag noonu la ñuy def. Montage yi bari na, ñi ngi jaay chauffeur si doole, di leen dagg ay saaga ndey. Macky Sall bi mu fi nekkee lii lañ doon xeex.
Président Ousmane Sonko nag, man yow laay alerte direct, parce que bii mooy sama troisième vidéo ma koy wax, di alerte monsieur Jean Baptiste.
Comme moom affaire bi li ma yàqal.
Chauffeur yi ñu si bari, ku si am naqar wala ñu tooñ la, man ngay woo direct ni ma Kairé lii ak lii ak laa.
moom moo ma yàqal parce que
Am na yu si bari nanguwuma koo jàllale, parce que mbir boo sa bokkee lu koy defar ngay def, mais doo def lu koy yàq. Na homme de tenue yi jox respect chauffeur yi. Bii mooy sama quatrième vidéo may taf monsieur Jean Baptiste ni ko defal déclaration.
Transporteur yi
nga wax ak ñiy monté ci kaw tali bi nin war a comporter ak chauffeur si.
Seydina Mohamed dafa metti ba si kanamu Yàlla.
Bi mooy sama quatrième vidéo nag, monsieur Jean Baptiste, yaay ministre de l'intérieur.
Ah ba set.
Jox nan la respect, xam nan sa bëgg réew mi, moo tax ñu def la ministre de l'intérieur.
Respect yi may def di ma tiim.
Waxal ak sa gars yi ñu jox respect chauffeur ci ja bàyyi chauffeur seeni saaga ndey ak di leen dóor ak di leen toroxal ak xaalis bi ñuy laaj ci kaw tali bi.
Saaga man tey def ma lu ko neex. En plus nag Bureau laa ko fekk.
Alerte. Alerte.
Moo fi nekk Saaganteeg moom wala may dóoranteeg moom ma am ay.
Alerte. Te maa ngi président Ousmane Sonko laay wax
mën a def mooy ko enregistré.
Na homme de tenue am respect si chauffeur si dawal ci kaw tali bi.
Ñëpp nag.
Gis nga fa ñuy mujjee ak moom nag du neex.
Na si ñëpp jot.
Fa ñuy mujjee ak ñoom du neex. Foofu nag laa mën a yem.
Ak sama carte.